Fatiha jiitu. Xanaa baat yi nekk si biir Fatiha xanaa amul si biir Alxuraan? Xanaa baat yi nekk si biir Fatiha xanaa amul si biir Alxuraan? Baatu Maliki yawmi diin amul si biir Fatiha, amul si biir Alxuraan? Baatu Rahman amul si biir Fatiha, si biir Alxuraan? Alhamdulilah amul si biir Alxuraan? Rahman amul si biir Alxuraan? Lii kon baat yi ñu dajale fii, baat yi si boppam mooy maanaa bi nga xamante ne tey ni ñu tàggee baat yi moo tax amul loo mën a foo mën a jaar ba sa li nga def baax si julli lu dul Fatiha daa jiitu ba pare. Noo mën a gëme yow mi nekk jullit nga ne Fatiha mooy ndeyu tere bi, noo ko mën a gëme? Gis nga te baat yi nekk si biir Fatiha, si biir Alxuraan yépp nekk si biir Fatiha. Garab fu mu nekk si biir Fatiha? Baatu malaaka fu mu nekk si biir Fatiha? Ah gars yi déglu leen mu baax li ma wax ni ak am solo. Suwaal yi moo tax gàmmu bi dafa ma naqari nag, parce que dama ko bëgg waxtaane. Gàmmu bi ba tey bés dafa naqari, parce que lu ma naroon a wax ah ak bari woon. Maa ko toog ci sànq, man xool ma gàmmu bi weer na ci ay weer rek suñu ginnaaw tuuti balaa mu ñëw kenn xamu kañ la ak lu ma nar maa dem bu mer waat sama bopp. Yow suwaal ay suwaal la naroon a bàyyi, suwaal yu bari laa bëggoon a bàyyi nit ñi. Waaye nag maratan uxra taraw na xajaban, wala beneen yoon ngeen gis kemtaan wala waaye nañ ko wax de, beneen yoon beneen gamu bi ñëw ah da ngeen gis lu yéemu de. Wax ma mbooloo mi dana yokku de, waa xamam dana yokku de. Te maa la ko wax. Fatiha si boppam fan la garab nekk si biir? Fan la nit taxaw si biir Fatiha? Nit fan la nekk si biir Fatiha? Nit si boppam xam moom lépp fu mu nekk si biir Fatiha? Baatu naas, baatu insaan fu mu nekk si biir Fatiha? Mais gars yi ay lu bari la. Te Fatiha mooy ndeyal alxuraan, mooy ndey, mooy ndeyam. Ndey nag mooy li jur. Xam nga doom bu ne day taxaw ne sama yaay moo ma jur, jur bu ma jur moo ëmb bu mu la ëmboon moo tax, nampal bu mu la nampal moo tax, mën na laa bay nampal sax te mu jur la. Est-ce que mooy dégg bu baax? Ah fii xam-xam bu métti la, xam-xam bu yombul de gars yi. Kon maanaam dañoo toll si comprendre nag li xew lan la, maanaam xam-xam islam fu ñu bëggoon a yóbbu wala boog dafa teel. Xanaa daa teel moom, yaakaar naa dafa mel ni daa teel, wala ma doon wax sama waxtaan dafa teel. Man gis nga mbooloo yu ñu takk tey, mbooloo yu ñu takk ci ay mbooloo yu bari yu ute, mbooloo ma gën a yaatu nag ay pàcc yu bari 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 te jublu benn mbooloo, jublu kenn rek, mu nekk mbooloo boo xamante ne fan lañ jëm, ne na yomal xiyaam lañ jëm, ne na mbooloo ma ne fu ñu jëm, ne yomal xiyaam lañ jëm. C'est parce que noonu lañ terale islam bi instant yi, tudd ko ay tarixa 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 tarixa. Si biir tarixa itam am ute yu bari si biir na, waaye benn tarixa la ñuy wax rek. Kenn tarixa bi laa bokk, kenn tarixa bi laa bokk, kenn tarixa bi laa bokk, ñëpp ay mbooloo yu bare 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 bare. Kenn mbooloo itam lu ñu bare bare dafa am kuñ topp, kenn ku ne daa am koo topp. Upp ñu uppante ay mbooloo nag. Ki takk naa mot junni taalibe, ki takk naa lu mot 3000, te ni junni bi da gën di yokku rek. Mën naa dem balaa déwén mu amaat 4000. Kenn ak affaire mën na wàññeeku, mën na am 3000 ba mu yàgg mu wàññeeku ba des 2000, mën na wàññeeku ba des waat ab junni, mën na dem ba desatul kenn, mën na nekk yëpp si biir mbooloo yi la bokk. Waaye mën na tarxiis si diggante bi, tarxiis rek gaa yëpp ko ginnaaw tarxiis, mën na tarxiis rek def ay mbiru moo xamante ne ay mbiru tarxiis lay doon rek, xamante ne bakkanam moo ko topp si loolu rek, gaa yëpp ko ginnaaw te am si biir mbooloo mi ba tey. Mbooloo yooyu di yokk, mbooloo mi nag kiñ topp liñ ko toppee lan la? Kiñ topp ba nangul ko liñ ko toppee, gaa yi ak dañ leeral lépp gaa yi liñ ko toppee. Nee na yow dañ laa topp ndax ñun xamuñu dara, ñun xamuñu yàlla, ñun jegewuñu yàlla, ñun daanaka suñ jaamu yàlla bariwul. Kon nag fokk ñu ñëw jox la suñu bopp, bu ëllëgee buñ dee nga mën ñu jàppale. Ko si kan lañ lay jàppale? Si yàlla. Ak yàlla nu mu bari yërmande. Yow jaam bi moo la gën a yàlla, yow moo la moo ëpp yàlla yërmande.
Sëpp ay waa gars yi, islam kañ lañ koy dégg? Yow fàtte nga yërmande Yàlla bi la islam doon jàngale. Ki mën a tax ki nga mën a ko yaakaar ba bañ yaakaar Yàlla ba yomal xiyaam ne nga yomal xam ngay tax nga topp jaam bi ngir bu ëllëgee boo taxawee si kanam Yàlla mën laa yërëm ngir moom. Kon Yàlla baaxul.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan. Yow kii du sa borom, Yàlla moo sa bopp moo ko ëpp yërmande. Yàlla moo ko amal, amal la, am fu mu la ko jaarale ba mu agsi fii, mu am fu mu la jaar ba agsi fii. Kon loolu moo jàngal islam de. Déglu leen bu baax gaa yi, yéen boo wax moom yéen fi ngeen dégg daa xaw a sori, dafa ngeen déglu dama jàngale moo tax. Ndax yëf yi dafay tas moo tax. Amul kenn ku nekk ci kaw suuf fii. Insa kese lañ ko jox na, waaye man nag ak question yi ma laaj Yàlla la ba léegi. Insa kese lañ ko jox ko xamante ne judd na wàcc amul baay. Wax ne jox nañ ko tam Adama. Adama moom am na, amul baay, amul yaay, am na ci Xawa, am na baay, waaye nag gis nga kenn juru ko, amul kenn ko xamante ni jigéen boo jur. Yaay li xamam bu bari la de. Daa am lu ma bëgg wax moo tax ma wax loolu. Ma ne boo leen génnee ñoom ñett, man amatul kenn ko xamante ne, amatul kenn ko xamante ne, xoolal la ko xamante ne juddoowoo comme nit ni muy juddoo. Xamante ne dañ lay ñaari jigéen ñooy, ñaari góor ak jigéen ñooy daje, góor ak jigéen ñooy daje, mu am góor bi lu mu bàyyi si jigéen bi, ñoom ñu daje la toog ko te sa ñoom ñaar, jigéen bi da joxaale de. Gis nga ci seen diggante boobu, yow boo yeewoo fa ngay xam ne góor mooy sosu wala jigéen mooy sosu. Sëy bi lay amee, amul lii, amul complication. Ci biir sëy bi ngay xamee ne góor mooy sosu wala jigéen mooy sosu, wala ñaari seex mooy sosu. Fa la nag liggéey na foofu nag, liggéey bi nag dafa xóotul bu baax, gars yi toppuñu ko bu mu xóot, moo tax loolu dañ ci xaw a yéemu. Léegi nag foofu la nekk nag, ana ban nit te moo ne jaar, moo wax ne jaarul foofu, ban nit moo fa jaarul? Yow yërmande Yàlla boobu dañ koo xeeb, mu teg la fu mu la jaaral, fu mu la jaaral ba pare, ba nga taxaw nii tey nga bañ yërmande Yàlla, ba am ko bëgg a jàpp ne moom laa yaakaar ëllëg yërmande Yàlla, yërmandem ak xam-xamam moo laa yaakaar bu Yàlla mën maa baal bala moo yóbbu safara. C'est Yàlla, gars yi nañ toog comprendre. Moo tax taalibe moom lu mu tuddee boppam dafa baax, dafa am solo. Man xamuma ak am solo, dama bëgg a xam. Léegi nag sëriñ bi moom mooy ki xam. Kon nag bu ma ñëwee sa kanam, lu ma lay laaj mooy li ma xamul la lay laaj pour nga xamal ma ko. Waaw, duma la ko, duma ko xaarloo.
Lay ndeysaan.
Man de jàng naa islam, dem naa fu ne, jàng naa téere yi, jàng naa xam-xam, dem naa si ay dëkk yu bari. Gis nga man kenn am na ko xamante fa la bokk te muy dem jàpp si ab sëriñ. Kee moom jàngul Alxuraan, moo mokkal na ay quelques aaya rek, mokkal na faatiha rek, jàngul xam-xam, du bakkaar si moom nag. Moom mu nekk dañ jàpp si ab sëriñ moom tam, parce que islam moom dëgërul. Gis nga mbooloo yi ñoo bari ci ay góor ak ay jigéen, am ko su ku ñu jàpp. Nee nañ jàpp bu ñu jàpp si yow, day jàpp si yow de ngir bu ñu dee mbiru bàmmeel nga mën ñëw faa yërëm. Gis nga commencement bi de, ngir bu ñu demee barzaq, ngir bu ñu njëgg siraat, ngir bu ñu taxawee si kanam Yàlla, si penc boobu, si taxawaay penc boobu, penc boobu nu mu bare ay nit. Ha ilaha illallah, ndaw lu yéeme. Waa Afrique yëpp nu ñu bare ay nit, ñu dajee benn pàkk, dem si dëkk tubaab yi, dem si dëkk arab yi, ah ñoom ñëpp ñu nekk si ab pàkk, ndaw mbooloo bu bari. Ah, naka nga gis sa waa ji nga topp, naka nga koy gis si biir mbooloo bu bari bii? Ay gars yi, waay gars yi yeewu leen, ay gars yi yeewu leen. Ah, te li si gën a yéeme, mbooloo bii bu ñu summeekoo, kenn du sol yére, góor ak jigéen kenn du sol yére. Sa ta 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 nga bëgg a tax bëgg a jóg nag di wër sa waa ji, di ko war si biir mbooloo mi. Pakk boobu nu mu naree yaatu ak bari ay nit,
Ndax di nga xam ne sax.
Ne sama waa ji lay wor. Ah, xoolal njàngale zahir bi ni muy yéemee, ni muy yéemee. Tey ñu waroon ma déglu ma yee leen si loolu. Ci lu simple la rek, il faut du ay complication bu xam bu garaaw, mais nag loolu lañ ko compliqué si ginnaaw, si ginnaaw, si ginnaaw. Loolu nag moo tax mu fireekuwul. Moo tax ma ne tey dañoo toll si nag nga trouvé nag leçon bi ñu la jox. Ñun yoon sam dañuy jox leçon, yonent bi dañuy jox leçon bu xamante ne leçon bi élèves yaa ngi ñuy toog si biir école bi pour trouver ko.
La problème bi nekk. Te meilleur élève bi tey mooy la mooy man. Meilleur élève bi mooy man.
Lay dëgg de.
Walaay ndeysaan. Loo mat ne bala nga ko xam si man may waxtaan, mais bu ma waxtaan mënoo ko xam si man mukk si àdduna. Wane wu ma ko, doxe wu ma ko, su ma waxul mënoo ma xam mukk si àdduna. Te du ma am si kaw suuf mukk, du ma ko doxee, du ma ko def mukk, te du ma ko wane sama doxalin mukk, sama toogaay mukk, sama dëkkuwaay mukk. Doo fekk may buur buurlu si biir kër gi ak ma am ñu ma war a bos, mais doo fekk mukk may bos de.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ak ma bari ñoo xamante ne war nañ ma toog di ma upp rek, du ma taal sa clim, du ma taal ventilo, du may upp rek. Ah, uppaay boobu moo gën a neex.
Wallaay.
Naturel, ngelaw naturel boobu pourtant moo gën si yow, moo gën si wér gu yaram bi, mais du ma ko def mukk. Am naa kersa loolu, kersa boobu am naa, dama am kersa, du ma ko def mukk abadan nag la wax. Kon nag kan lan lay bu kon nag xanaa kii buur buur luwul si kaw nit ñi. Ah, mën a sëriñ li nga ko doon toppee mooy islam dafa am lu ñu jàngal ñu ñaar. Yàlla moo sama borom, Yàlla moo sa borom, Yàlla moo ma sakk, moo la sakk, damay dee da ngay.